Parents yi, di nuyu suñu mbokku professeurs yi, di nuyu administration école sénégalaise bi yëpp. Rek di leen ñaax aussi, balaa ngeen di commencer seetaan vidéo bi, petit clochette bi nekk foofu noonu, ngeen abonné, ñu mun a avancer. Donc li ci ñaax suñu parents d'élèves yeeg dirigeants école yi yëpp ak élèves yi, ñu déglu bu baax li ñuy wax. Bii baax dañ koy def benn vite fait rek, parce que le 2 bii di ñëw, élèves yi war a jàng moo ñu intéressé. Donc sama mbokk élèves yi, di leen ñaax yéen ñëpp, le 2 ngeen dem ci classe yi. Waaye ku ci xas ba dem classe, benn dispositif bu ndaw manqué fa, jëlal say bagage naa nga ñibbi suñu kër, parce que ñun duñu tay suñu bopp di tay suñu parents yi. Dañoo bàyyi suñu ay mag ci kër yi, ñu bëgg leen sakkanal, ñu bëgg leen fi bàyyi ba ci kanam ak kanam. Waaw, dara duñ ko jaral nag ñu dugg ci nit ñi di yàqal suñu waajur yi. Parents d'élèves yi, ma leen di ñaax bu baax a baax a baax a baax, bu leen dara jaral. Ñun ay élèves lañ. Man personnellement, je suis en classe terminale S2. Ren ji laa war a def bac. Yàkkamti naa am bac, yàkkamti naa am samay diplôme, dem sama yoon. Bëgg naa ko am trop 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 sax, mais s'il s'agit d'une question de vie ou de mort, dañoo war a def ndànk dal. Lu ñu situation bi may ñu jël ko. Bu ñu tey l'heure est grave, l'heure du nekk grave ba pare, xam nga ñu ñuy tayle, parce que ñun ku ci nekk am na ci famille bi nga jóge, am na ñoo xamante ne dañoo yaakaar ci yow. Waaw, ok, comme ni ma leen ko waxee au début, di leen ñaan ngeen abonné sama chaîne bi, ñu évoluer, xam nga Sénégal jëm kanam. Merci beaucoup, c'est bon.